أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وبسم الله الرحمن الرحيم. Asalaamaaleykum waa Yaatal Xeltu yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di nuyu ñëpp, waaye jiital nuyoo bi rek ustaaz, di nuyu abonné yi, di leen ñaan képp koo xam ne abonné woo nga abonné ngir suqali da nga xam ne mooy seen bi, ndaxte loolu rek moo ñu mën a suqali. Waaye nag di leen ndokkeel bu baax a baax di Yàlla, jërë ngeen jëf. Xam naa tey rek dañuy ñëw ci njàngale wala ci jàng sax, ndax ñu ñooy jàng muy naxwu waadix juzu awal, insha Allahu rabbi. Première leçon bi xam naa day jàngale ci jumla al mufida, al jumlatul mufida, te mooy phrase bu am njëriñ. Nga xam ne arabe dafa am nu muy doxe, waaye français it, maanaam langue bu ne dafa am ay spécificité, ku nekk dafa am ay spécificité ci wàllu grammaire. Loole da ciy feeñ ci langue bu ne am grammaire boppam. Première leçon bi nag mooy lool, maanaam al jumlatu mufida, nga xam ne mooy phrase bu am njëriñ. Lan mooy phrase bu am njëriñ suñ ko waxee ci arab? Da lay jox ay exemple, mu ne la al amsilatu, exemple yi. Premier exemple bi mu ne la al bustaanu jamilun, al bustaanu tool bi, jamilun lu rafet la. Asamsu jant bi, taaliatun lu fenk la. Gis nga exemple yi lay jox, maanaam ci ne phrase bu am njëriñ. As samma foon na aliyun alin wardata fleur bi. Xatafa dagg na Muhammad Muhammad zaharata fleur bi. Ya'iisu dana dundu assamaku jën gi fil maa'i ci ndox. Yaksuru dana bari anaxiilu daan tàn, maanaam garabu tàndarma fi Misra ci Misra. Maanaam yépp mu la jox exemple yi, maanaam phrase bu am njëriñ la soo xoolee. Waaw, albaasu gëstu bi nag, maanaam ci ne mu def la le commentaire ci phrase bu njëriñ yooyu mu la indil ci njëkk bi. Iza ta'ammalna, su ñu seetantalee a tarkibul awwal, wajadnaahu yatarakkabu min kalimatayn. Soo xoolee ñu seetantalee maanaam composition bu njëkk bi, waaw, bu njëkk bi danañ fekk mu composé wu ci ñaari baat. Ihdaahuma, bu njëkk bi mooy albustaanu, tool bi. Wasaani, ñaareel bi mooy jamilun, lu rafet la. Fa ida axasna al kalimatu al awwal waxdaha wa hiya, suñ jëlee maanaam première baat bi moom kese, te mooy bustaan, nga jël ko moom kese, nga ne bustaan, waaw, bustaan, waaw, tool bi, loo ci jublu? Gis nga doo ci am benn, lam nafham ila maanan mufarada la yakfi li taatub, duñ ci déggee lu dul benn maanaa, mooy tool bi kese nga wax, waaw, te loolu du doy ci waxante. Wa kadalika alxaalu ida axasna alkalimatu thani wahdaha wa hiya jamil. Waaye nag niki noonu ci mbirit, maanaam ci mbir yi, ci ne suñ jëlee baat bu ñaareel bi moom dong aussi, te mooy jamilun. Gis nga, nga jël jamilun, waa rafet na, waa lan moo rafet? Gis nga doo buñ ci mën a dégg dara. Walakinna, waaye nag ida damamna ihda kalimatayni ila uxra ala nahwi alladi fi tarkib wa qulna, gis nga, walakinna, waaye nag ida damamna, suñ boole ihda bu njëkk bi al kalimatayni ci ñaareelu baat ya, ci ñaareelu baat ba, ila uxra, ci bu ci maanaam bu jël bu njëkk bi ci ñaari baat yooyee ñu boole ko ci beneen bi, bu maanaam uxra beneen ba, ala naxwi ci jublu gi lazi fi tarkib, ci jublu ci maanaam ci ne ñu boole ñu composé leen. Boobaa dañuy wax wa qulna, dañuy wax albustaanu, waaw, tool bi, jamilun, lu rafet la. Gis nga mu door a mat, xam ne boo bii ngay soog a am nag maanaam maanaa bu mat. Fahimna maanan kaamila, fii nag dañ ciy dégg maanaam maanaa bu mat. Waaw, wastafadna faidatu taama, dañ ci dégg, dañ ci jëriñoo ci njëriñ bu mat encore.
Ndaxte koo wax ne maanaam koo wax rek maanaam bustaanu jamilun, tool bi rafet na, dégg na ci dara. Waaye bokkut bi nga waxee bustaan kese yem ca, wala bokkut bi nga waxee ni jamilun kese yem ca, duñ ci mën a dégg dara. Moo tax mu ne wastafadna, dañ ci jëriñoo faidatun ak jëriñ taamma bu mat. Waxiya, te moom sax loolee mooy ittisaaful bustaani bil jamaal, mooy melale tool bi ci taar, ci rafet ba ci waaw. Gis nga, maanaam da ngay qualifier tool bi ci maanaam ci taar. Gis nga, walidalika yusamma hada tarkib jumlatu mufida. Lii nag la ñuy tuddee maanaam jumla mufida, phrase bu am njëriñ. Wa kullu waxidin min al kalimatayni tauddu juz'an min hazihi jumla. Bépp benn baat ci ñaari baat yooyu bu nekk rek dañ koy compter ci partie, benn partie la ci phrase bi. Nga xam ne partie bu ne da ciy am, day am position bu am solo, nga xam ne mënoo effacer bi bàyyi beneen ba. Kon soo waxee al bustaanu jamilun, waa nga effacé bustaanu, mu des lan? Jamilun. Nga wax jamilun kese, duñ ci mën a dégg dara. Fii leçon bi loolu lay jàngal, maanaam lan mooy phrase bu am njëriñ. Gis nga, wa hakaza yuqaalu fi amsilati baqiya. Phrase yi ci des it loolu ngay amee, maanaam comme fii phrase yi ci des mooy qatafa Muhammad zahra, dagg na Muhammad lan? Zahra, fleur gi. Yaisu, dana dund sama ko filma. Gis nga phrase yi ci njëkk, yi ci mujj yi, yoo xam ne yeneen phrase yi, exemple yi yooyu encore loolu ngay am, maanaam ci ne phrase bu am njëriñ, ndaxte wax ji mat na, loolu la. Wa bi haza, ci lii de, nara anna kalimatu wahdaha waaw laa takfi li fi taadub. Règle baa nga noonu, dana ko waxaat ci ne benn baat du doy ci wàkkante, doyut. Wa bi hada nara anna kalimatu wahdaha, benn baat moom kese, laa takfi fi taatub, du doy ci wàkkante bi. Wa annahu, naka moom, laa budda, du maanaam du deñ wala du doy, laa budda wala du mënta ñàkk, mu woog mënta ñàkk ci min kalimatayni, ci ñaari baat, fa aksara, wala lu ko gën a bëri sax, xataa yastafida al insaanu faidatu taama, ba keroog nit ki mën di jëriñoo nag ci ne maanaa bu am njëriñ wala njëriñ bu am bu mat. Wa amma naxwu nag, ndaam luñ jublu woon nag, wala ci si ne jublu wala qum, soo ko waxoon nga ne qum, jógal, ijlis, toogal, takallam, waxal. Xam nga baat yi soo xoolee am nga ci maanaa bu mat, te maanaam benn baat kese nga indi. Mu ne la nag mimma zahiru annahu kalimatu wahida, soo xoolee ci li ci feeñ maanaam benn baat la, benn baat kaafiyata fi taatu, te boo xam ne doy na ci wàqante gi. Ndaxte soo waxee qum, jógal, ah yow foofu comprendre nañ li nga bëgg a wax, mooy da ngaa wax ni jógal. Gis nga, waaw, da ngaa wax ni jógal. Ijlis, toogal, da ngaa wax ni toogal, te benn baat nga bind. Voilà, moo tax mu ne mimma zahiruhu, ca la feeñ, annahu kalimatu wahida, maanaam benn baat la, kaafiyati fi taatub, te bu doy la ci waxante gi. Fa laysa fi xaqiqa bi kalimatu wahida. Nee na seetlul, xoolal, xoolaatal, en réalité nekkul benn baat. Fa laysa fi xaqiqa bi kalimatu wahida, ci dëgg-dëgg nekkul benn baat. Wa innama huwa jumlatu murakkabatu min kalimatayn. Nee na jumla la boo xam ne dañ kaa composé ci ñaari baat. Yaa seetlu rek, su waxee kum, nee na jumla la, phrase la boo xam ne ñaari baat moo ko composé. Ah, jaaxal nañu, ndaxte kum rek benn baat la, ijlis benn baat la. Kon nañ découvrir lan moo tax mu wax loolu. Ihdaahuma, bu njëkk bi, malfuuzan, mooy bi nga tudd, wax ya qum. Nee na première baat baa ngoo, mooy bi nga tudd masalan. Al wal uxraa nag xayr malfuuzin wa hiya, bu ci maanaam ñaareel bi nag boobu tuddoo ko, yaa ko bàyyi xel, mais tuddoo ko. Mais bi nga tudd mooy qum, mooy première baat bi. Bee nag tuddoo ko, mooy anta, anta gi maanaam yow, anta yow, allati yafhamuha as-saami min al-kalaam. Te loolu maanaam compréhension la kiy déglu amee ci say wax. Dina soo waxee qum, daa mel na nga wax ne anta qum, Soo waxee ijlis, daa mel ni da ngaa wax ne maanaam anta ijlis, takallum, waxal. Da ngaa mel ni da ngaa wax ne anta takallam. Gis nga, xam nga maanaam fii benn baat nga am, mais en réalité amoo benn baat. Wa in lam yantaq biha, waaw, doonte tuddoo ko, mais maanaam kuy dégg tey wax dana ko dégg waale. Fii mu bindal la alqawaid, maanaam mooy règle. Nga xam ne ñuy jàng français sax, soo defee benn leçon, dañ lay wax règle bi lii la, nga appliquer ko à chaque fois. Exemple, am na ñuy jàng ñu naan nu N M devant N devant M B P, on écrit M devant au lieu de N. Waaw, M devant N devant M B P, on écrit M au lieu de N, sauf bon bon bonbonnière, néanmoins, un bon point. Yooyu gis nga, nga xam ne maanaam règle bi day am sax parfois exception, mais fii al qawaid saa yoo ko déggee mooy règle bi nga war a suivre. Tarkibu lazi yufiidu faidatu taama yusamma jumlatu mufida. Composition boo xam ne danañ ci jëriñoo ci njëriñ bu mat, boobu la ñuy tuddee maanaam jumla mufida, te mooy phrase bu am njëriñ. Wa yusamma aydan kalaaman, te loolu sax lu ñuy tuddee wax. À chaque fois nga def benn composition boo xam ne dégg nañ ci dara, loolu la ñuy tuddee en arabe maanaam jumla mufida, maanaam une phrase dotée de sens. Deuxième règle bi mooy al jumlatu mufida kat tatarakkabu min kalimatayn. Waaw, phrase bu am njëriñ dëgg day composé wu ci ñaari baat, mooy deuxième règle bi. Wa kat tatarakkabu min akthar, wala dana composé wu ci lu ëpp, ci lu ko ëpp, li ëpp ñaari baat wala yu mel noonu. Wa kullu waax kalimatin fiiha, bépp baat ci foofu ci phrase ba, tuaddu, waaw, tuaddu juz'an minha, dañ koy limaale ci ne moom partie la ci jumla bi, ci phrase bi. Maanaam chaque jour maanaam partie lay doon ci phrase bi. Mbokk yi, incha Allah, xam naa fii la ñuy yemandikoo ba ñu leen di jox dafa daje ba beneen yoon, incha Allah. Di nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp. Xam na Yàlla defal Sénégal jàmm, def ko réew ko.